Li gars yi xamul muy Thiatou Yoff, avant muy jël Doomu Dangu contrat, da nga signé woon beneen contrat, yow ak ki nga xamante ni moom mooy Doomu Dangu, bàyyi sa contrat bi nga signé ak Jacob Baldé.
Waaw, Doomu Dangu, waaw, amoon nañ contrat, bëri nañ ba pare, daan naa ko.
D'accord. Léegi mu des contrat bi nga xamante ne moo la lié ak Jacob Baldé.
Loolu après incha Allah lañ siy wax si kàttanu Yàlla. Am na ñu si war a wax, après dinañ si wax incha Allah.
Mais parce que doom dama la jël si coow loolu bari, ñu dégg démb ci sa encadrement am ñu ne doo munoo daan Doomu Dangu di jël ki nga xamante ne moom mooy Jacob Baldé, te lépp loo xamante ni ci papier ngeen ko signé, te yow joxuñu la avance ki nga xamante ne moom mooy Jacob, benn avance lañ la joxoon. Est-ce que loolu dina yomb?
Non de, non, yaa dëgg la bëgg. Jox nañ ma avance Jacob avant Japon la ma jox avance Jacob avant may dem Japon. C'est la ma ko jox, waaw, ok, waaw.
D'accord. Léegi Jacob, Ama Baldé moo tax mënoo leen woon bëre, ndax mënul woon bokk ak moom.
Alors mën naa nekk, waaw.
D'accord. Mais instant bi, pour l'instant, waxu Jacob daal doo ko wax.
Non, am nañu si war a wax.
Dinañ si vraiment am nañu ci war a wax, mais yaay bëre. Thiatou Yoff dafa mel ni.
Bëriwu ma de, Yoff mooy bëri. Yoff ñooy
Yoff dafa mel ni bëggatoo Jacob.
Yoff ñooy bëgg, buñ bëggee damay dem. Luñ bëgg dama koy def.
Dafa mel ni ni nga changé avis bi nga changé, dafa mel ni bëggatoo Jacob, ndax da ngaa daan Doomu Dangu. Tey bu fekkoon Doomu Dangu dara daan, est-ce que di nga waxee nii?
Tey sama doomu Dangu su ma daanoon. Parce que si daa nga interview Jacob, mu ne su ma doomu daan daanee du ma bëri, du bëree man. Waaw, man après man tontu bi après dina ñëw incha Allah.
Kon donc da nga jàpp ne yow.
Du man maa wax loolu. Man li ma war mooy nekkaat yeewaat suba incha Allah, mercredi ma nekkaat suma entraînement.
D'accord. Léegi adversaire yu nekk sa kanam, ba may ñëw am na ñu may dee di wax ay yenn yoon, mais sax du ma ko wax.
Muy lan?
Ah, gars yi na am ay géant du.